Waaw, aywa, waaw, aywa.
Batika moom toog.
Waaw.
Chaque fois suñu rombee parcelle.
Waaw.
Su may dawal, Tafa daf may taxawal ma nuyu champion bi. Man ko kii mooy kan? Mu ni moom Batika sama waay la, taxawal, taxawal. Kon boog xam nga bëre du tax ñu nekk ay ennemis.
Déedéet, déedéet.
Mais suñu nekkee ci combat, dañuy nekk ennemi, disons. Mais suñ ci paree rek, pare nañ ci. Franc bañ ci paree, pare nañ ci.
Dëgg la.
Balla bañ ci paree, pare nañ ci. Di nuyoo ñi toog foofu, Balla Diouf.
Waaw.
Jamaïcain, Ndeye Khady. Ak ñaari champion yooyu toog.
Dëgg la, waaw.
Tey nag yaa ma woo, mais su ma sañoon keroog ba ma lay woo, nga jël ma boobu champion Balla Gaye incontestable mi ngi fa woon toog.
Waaw. Waaw, mi ngi lay dégg, mi ngi lay dégg.
C'est que Balla, moom génie la, génie.
Waaw. Waaw, génie la, waaw.
Moom génie la te nit ku baax la d'abord.
Waaw.
Parce que bëri noonu ba pare.
Waaw.
Dernier contrat bi.
Waaw.
Dafa am lu mu dee Tapha Tine.
Lan la ko dee woon?
Déet, duma la ko wax parce que dama bëggoon woo la yow.
Waaw.
Moom ba muy toog ma ni ko Balla, li nga dee woon Tapha Tine, moom laa bëgg nga dee ko Balla, nga dee ko Lamine.
Waaw.
Su la ko deewul nag, ma wax ko ci kaw.
Ah, la ilaha.
May ma ma ñëw, may ma rek ma ñëw.
Waaw.
Léegi mu dee ko ñu génn ci biti. Mu ni ma père, ma ni ko ziare naa la. Mu ni ma dafa am lu ma la bëgg wax. Loolu laa lay wax ni moom grandeur am. Dafa am fu ma bëgg ñu ànd man ak yow. Soo d'accordee ñu dem fa. Kon moom grandeur la. Grandeur la. Léegi nag man xalaatuma woon bëreewaat ak Balla. Mais moom moo toog ci plateau bi ni bëgg na bëree une troisième fois ak Modou Lo, pourquoi pas. Ma déglu tamit fee Eumeu Sène ni pourquoi pas, ma bëgg naa bëre Balla.
Waaw.
Rek ma ni naa cof dugg foofu, mais aw ma woon chance dugg. Mais tey dugg naa. Moom nag lim ñu dee woon, Yàlla def na feeñ na. Xam nga lu tax?
Waaw.
Buur géwal veille bi.
Waaw.
Moom moo ni Balla nee na Franc day daan Tapha Tine. Buur géwal si laa ko déggee.
Buur géwal bu gàtt.
Si moo ko wax, mu ni veille bi Balla Gaye moo ko woo ni ko Franc day daan Tapha Tine. Développé wul nag parce que nee na ko am na fu mu ko teg. Léegi nag foofu mu ko teg.
Waaw.
Moo ñu topp ba Franc. Fi mu ko teg. Moo ñu topp ci moom, topp ñu ba Franc. Ba ñu yeewoo suba nag. Après combat Franc. Ah, te maa bañ a wax rek.
Non, mënoo bañ a wax, mënoo fi instant li nga fa wax kenn comprendre ko.
Léegi Tafa.
Waaw.
Tafa.
Waaw.
Moom sax day ñëw si plateau bi leeral lépp.
Waaw, loolu dina moom incha Allah dina am, mais il faut.
Li am solo mooy junju doy na borom xel.
Waaw.
Tafa li nekkoon si yaramam.
Waaw.
Toppatuñu. Ki defoon mbir mi. Dañ na si moom. Ndax kooku moo ñu contacter, ñu dem fa. Te man humiliation, man dewuma guerre ak Balla. Mais daf ñu humilier.
Ci combat bi.
Daf ñu humilier parce que kañ laa ko xam? Man xooluma woon combat bi, mais démb ba ngeen ko tegee samedi, mel ni Tafa c'était l'absent le plus présent. Parce que Balla bare na ay combat yu bare, mais bu kii rek ngeen teg daanaka bu Tafa si laa doon suivre humiliation.
Ma ni champion, yow nii la la Balla def? Mu ni ma waaw. Mu ni ma tons jëlal combat bi ma humilier ko.
Ah, laa ilaha illallah.
Parce que Serigne Touba, loolu la ma wax. Mu ni ma jëlal combat bi ma humilier ko, parce que ma ni ko yow nii lan la def nekk di man seetuma woon image yi.
Tapha Tine moo ne nañ jël pour yow nga jëlaat Balla Gaye mu humilier Balla Gaye yow.
Daf koy humilier parce que lii nekkoon ci moom dañ na.
Kon yow da nga bëgg a wax ni Balla Gaye ay pexe la daane Tapha Tine mais munu ko.
Ma ni Tapha dina ñëw toog foofu gën ko leeral. Man daal wax naa leen trajectoire bi léegi nag.
Waaw.
Ñi xamul nan la ñu ànd ak Tapha, dama lay leeral tuuti rek.
Waaw. Waaw.
Ni ma waxee ci Batika, noonu lay waxee ci leneen. Tapha dafa doon dox, taal otoom, ànd ak jabaram, ñëw di jënd ay télévision ci sama magasin. Boobu mi ngi ci sombre bi.
Waaw waaw.
Maanaam mi ngi ci tunnel bi.
Dëgg la.
Bëriwul.
Boobu metti woon na.
Waaw, mi ngi ci tunnel bi toog, xamatul lu muy def. Ma ñëw mu jënd, ba mu jëndee ba pare dem. Le lendemain mu ñëwaat jëndaat beneen télé. Ma woo El Hadj.
Waaw.
Ni ko ku ñuy wax Tapha Tine ñëw na fi. Dama bëggoon ñu encadré ko. Ñu doon ay agent am. Ndax man xawma dara ci lutte. Yow yaa xam.
Waaw.
Mu ni ma ok grand frère. Ñu woo Tafa ni ko léegi da ngay jóge fi nga dëkk ñëw dëkk kër papa. Mu ñëw dëkk sama kër 2 ans. Ñu koy yóbbu entraînement, di ko gérer alimentation. Ci leen dem seeti sunu làmb, seeti sama xarit bi Mao, seeti Lamine Samb, ni leen léegi ñun ñooy agent Tapha Tine. Si yàlla def ñu am partenaire Eric Favre, ñu ñëw fii nii. Mu ñëw tëgg sunu premier combat. Yeneen ñi topp si, yeneen ñi topp si, ba yàlla dinu suturaal ba Balla ñëw. Balla ñëw nag humilier ñu. Humiliation bi topp dem ba ci Franc. Léegi loolu dañ na. Balla su ñemee na ñëw, on va l'humilier.
Waaw. La ilaha illallah.
On va l'humilier.
Eh, attention Thioune. Calme-toi.
Je te le jure.
Calme-toi Thioune.
Non, non, non.
Ah Thioune.
Li ma la wax, xam nga li ma la wax.
Thioune. Thioune.
Moom moo waroon toog.
Thioune, attention.
Su toogoon man, su toogoon si lay wax yeneen détails yi, mais comme que toogul, du ma dugg si yeneen détails. Moom su ñemee rek na ñëw te on va l'humilier. Foofu laa yem li développé nag. Tawfeex yàlla.
Ñoo ko déggandoo. Thioune nee na bu ko Balla Gaye jëlaatee mu humilier ko. Thioune nee na bu ko Balla Diouf, Thioune nee na Balla Gaye bu jëlaatee Tapha Tine, Tapha Tine humilier ko.
Ñaata nit a fi ree? Yaa njëkk reetaan yow.
Yaa ko dégg sa bopp.
Waaw, loolu lii moom ñëpp ko dégg.
Gëm. Gëm-gëm lay waxee.
Grand papa Thioune ñu ngi koy nuyu bu baax. Nit ki moom wax dëgg yàlla buy waxee gëm-gëmam mënoo ko dindil.
Papa Thioune,
Gëm-gëm lay wax.
Waaye làmb dafa am ay réalité.
Dama waaru.
Waaw, làmb dafa am ay réalité. Actuellement Tapha Tine jóge na ci benn combat boo xam ne war na ci tirer ay enseignements yu baree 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 bari. War na xoolaat aussi naka la mën a redresser li nga xam ne moom la war a jóge bëre, par exemple génn benn sortie boo xam ne da ciy am ndam, après taxaw mën a revendiquer légitimement li mu bëgg la revendiquer. Tey bu jëloon kenn ki nga xam ne mooy Caatu Yoff, nga xam ne tey actuellement làmb ñëpp a ngi koy coow, am ci moom ndam, wala mu jël ku mel ni Bulldozer, am ci moom ndam, taxaw vraiment Tapha Tine VIP la te yàgg na ci làmb ji. Et wax dëgg yàlla actuellement je pense que ni furli rek la war a def, furli ci li nga xam ne moom la war a moom la jógee, concentré wu ci li nga xam ne mooy détails yi nga xam ne tey carrière am yëpp moo koy yàqal ay combat am.
Nee na dañ na loolu, nee na dañ na loolu la wax.
Waaw, comme nee na léegi loolu dañ na te Balla moo ko dee. Li tax loolu dañ, est-ce que Balla tamit teewul loo xam ne tey bu combat bi taxawee mu delloowaat buum ca mboy mboy ga? Ah, kenn xamul. Donc comme nag grand bi moo wax, nañu déglu Tapha rek, xaar ba mu ñëw. Mais man daal tey bu ma sañoon,